Doom.
Yéen la ñu xaar. Ci ngénte Pawlish Mbaye tey, yan témoignage nga def ci
Damay am contentement bu baax parce que wax dëgg Yàlla, Pawlish sama doom la. Ginnaaw doom ji nag dafa nekk sama xarit ba pare dégg ma. Pawlish daanaka ñëpp la. Te loolu c'est pas évident. Liggéeyalu ma Yàlla suñu borom wala ma liggéeyal ko loo xamante ne jar na mu jox ma bés. Donc def naa wóllëre ak reconnaissance rek moo tax lii am nii yëpp am. Ah, mu nekk xale bu nangu, xale bu dégg nit. Pawlish, mise à part li muy joué nii yëpp, nit ku ko xamante ne nit ku baax la. Waaw, te daf maa bëgg lool sax. Donc damay am satisfaction déployer comme yaa ngi koy defal ñeneen ñu bokkul ak moom. Donc ki la gën a jege gën cee ko dëgg. Donc noonu rek la demee. Wax dëgg Yàlla, defuma ko su ma ko war a defal.
Cëru yaay ni mu fooree, fan nga jaar ak Pawlish ba mu ne la Bijou sama yaay la?
Dëggu rek ak nekk ak ñoom ci li nga xamante ne moom mooy yoon.
Ak Pawlish ni mu naqaree canaliser.
Non, du nit koo xamante ne dafa naqaree canaliser. Mën na nekk peut-être ci rôle bi muy joué par rapport ak parce que yow ku la ne bii dafa ci nit da nga naan xam. Voilà, donc noonu la demee rek. Ci Pawlish Mbaye dafa naqaree canaliser, mais am na beneen bii bu bokkul ak Ablaye Mbaye ba bi nga xamante ne moom mooy xale bi nga xam ne moom la Bijou xam. Du dëgg. Sant Yàlla, sant Yàlla, parce que c'était pas évident. Du dëgg. Waaw, parce que xale la boo xamante ne wax dëgg Yàlla xale bu am jom la. Pawlish am jom, day def ba def loo xamante ne sax mënu ko. Waaye nag ndokk bi nga xamante ne Yàlla boole na ko soxna soo xam ne da koy comprendre et puis bëgg na ko ci li nga xamante ne mooy ni ko nit ñi xamee, parce que man maay jabar Pawlish rek yombul. Dëgg. Donc Pawlish xam nga ne ute nag soxnaam, ndax gis nga ni soxnaam effacé, ni mu yaroo. Ah, Jaara loo ko santul rek wala loo ko waxul rek xam ko. Donc muy jigéen joo xamante ne jigéen ju ñu yar fi ñu ko war a yar, jigéen ju baax, ay mbokkam baax ko bëgg, yaayam baax, ay nijaayam baax. Donc baax ci ñu baax moo tax ñu jël taxale ko Pawlish Mbaye. Donc bu ñu xooloon Pawlish Mbaye mi nga xamante ne moom moo nekk ci milieu médiatique bi, moom la ñuy gis ak yu ni mel, ku ko may sa doom da nga naan lu tax. Waaye Ablaye Mbaye bi nga xam ne ñoom moom la ñu may seen doom, xam nañ ne xale bu am doom, xale bu bëgg lu baax, parce que amul benn morom boo xamante ne yaa ngi dégg sama dóor ko ci kii te wax dëgg Yàlla mi ngi teg Jaara fi ñu ko war a teg. Donc ñu ngi sant Yàlla, def na li nga xamante ne moom la war ci digganteem ay mbokkam ak digganteem ñi nga xamante ne ñoom la ko Yàlla boole, muy ay mbokki soxnaam. Donc dañuy sant Yàlla rek, du gën a ñaaxaat mu nekk ci nga xamante ne mooy yoon bi mu nekk.
D'accord. Parlons peut-être un peu d'actualité qui se passe sur la toile. La guerre des animateurs, Abba Cheikh Sarr, boo ci amee loo ci wax. Est-ce que un animateur
Ngi sant Yàlla, def na li nga xamante ne moom la war ci digganteem ay mbokkam ak digganteem ñi nga xamante ne ñoom la ko Yàlla boole, muy ay mbokki soxnaam. Donc dañuy sant Yàlla rek, du gën a ñaaxaat mu nekk ci nga xamante ne mooy yoon bi mu nekk.
D'accord. Parlons peut-être un peu d'actualité qui se passe sur la toile. La guerre des animateurs, Abba Cheikh Sarr, boo ci amee loo ci wax. Est-ce que un animateur war na def loolu?
Non, j'ai pas suivi. Wallahi azim.
Cheikh Sarr nee na mooy bàyyi animateur yi, Abba ne ko doo sama papa.
Non, franchement pas, j'ai pas suivi.
Est-ce que tu penses que ni en tant que de ténor ci seen structure yi nekk war nañ def yooyu?
J'ai pas, non seulement j'ai pas suivi, et je préfère ne pas gérer le détail parce que maa ngi yaay.
Waaw.
Donc yooyu yëpp dérangé wu tu vois.
Loolu est-ce que am na lu mu leen apporté seen carrière?
Non, question de ay apporté ak yu ni mel. Ah, gis ngeen sama xarit baa ngi nii, moom laa leen wax léegi, mooy yaayu Jaara.
Waaw.
Khadija, nekk mu toog noonu après ma kay toog kay. Yow kay, dama am lu may lay wax nii sax bu ma pare. Du
Amul lu mu leen di apporté seen carrière quoi.
Non, moi je préfère ne pas en parler. Non seulement c'est pas le moment, et puis j'ai pas suivi. Lu ma si wax naa fekk laay doon. Du dëgg. Lu ma si wax naa fekk laay doon. Et puis man j'ai pas peur de dire les choses telles qu'elles sont. Comme j'ai pas suivi et que j'avais pas le temps. Fan yii yëpp dafa am ci lu ma nekkoon, te li ma nekkoon mooy li nga xamante ne mooy Sama feebaru papa ji nga xamante ne dem na récemment. Donc du coup, wallahi azim, damay wax sama akulaay taala, j'ai pas su du ma ci mën a wax dara wala du ma ci mën a sori.
Nooy cumuler entre nekk ci bànneex ak nekk ci naqar? Tey yaa ngi ci naqar, yaa ngi ci bànneex pour Pawlish, mais de l'autre côté ci kër Papa Gaston naqar nga koy dundee. Donc Bijou, naka lay surmonter loolu?
Damay sant Yàlla parce que at mi def naa ne bu ma reetaanee sax war naa jaaxal nit ñi. Sant Yàlla suñu borom la. Su dëgg man, mon père est décédé au mois d'août. Après Kiné, après Moumi, ah, après Kiné, après sama yaay, ah, après Père Gaston. Donc sant Yàlla, ce que j'ai subi cette année, sant Yàlla. Yàlla suñu borom mooy ki nga xamante ne moom moo mën du dëgg, moo leen soxla, moo leen jël, du ma xëccoo ak moom et que la vie continue ba moo leen di fekk li leen fi yóbbu, li leen yóbbu. Wax dëgg Yàlla duñu fi bàyyi.
Père Gaston, loo mujj déggante moom?
Lu ma mujj dégganteeg moom du lu ma dégg, mais lu ma dund ak moom. Parce que dimanche bu jot ñooy reerandoo. Waaw, te loolu lu ñu gisee woon la. Comme dafa tawat, da ngay dem nekk ak moom, ah, ba ni nga xamante ne moom mooy 2 fan. Moom nu ñu koy waxee sax, bokk naa ci ñi ko mujjee gis daanaka. Sant Yàlla, ah, sant Yàlla, parce que man les gens qui m'est proche, wax dëgg Yàlla, du ma bëgg di wax ci ñoom. Maa ngi koy wax à chaque fois, du ma damay bëgg li nga xamante ne moom warloo sama diggante ak sama borom ak ñoom ma nekk. Je préfère pas di wax ci ñoom, waaye ku ne ne Bijou ak Gaston, wax dëgg Yàlla, du ma di sant Yàlla, parce que man les gens qui m'est proche, wax dëgg Yàlla, du ma bëgg di wax ci ñoom. Maa ngi koy wax à chaque fois, du ma damay bëgg li nga xamante ne moom warloo sama diggante ak sama borom ak ñoom ma nekk. Je préfère pas di wax ci ñoom, waaye ku ne ne Bijou ak Gaston, wax dëgg Yàlla, du ma di expliquer du Sénégal kenn dootu Bijou, parce que tey jii bu ñu ma xamee ba may nekk à travers la télé, c'est Gaston. Su may contrat lépp lépp lépp, Gaston moom yëpp moo ko waxtaanee yëpp, fépp fu ma mën di nekk ci télé mooy dem toog wax. Donc sant Yàlla suñu borom di ko Yàlla jëlee ci ay anam yoo xamante ni wax dëgg Yàlla yu taw féexe. Ñu ngi sant Yàlla suñu borom, c'est pas évident. Donc bu la Yàlla dimbalee nga bokk ci moment yooyu, da ngay am taw.
Ban observation nga am ci retour Wally Vogue, surtout deux dates yi nga xam ne ñu bëri dañ ne fiasco dafa am? Bijou am na expérience bu mag ci événementiel. Est-ce que loolu nga gis, wala est-ce que Wally date yi ni mu ko jëlee, il a mal choisi def date yooyu noonu? Parce que deux dernières soirées yëpp ñu bëri ne nañ dafa fiasco. Est-ce que am nga ci observation?
Mais tey ngénte.
Li ma la woon nii, parce que am la dafa jafe, Bijou nag xaaral. Yow am la dafa jafe.
Am ma bu jafee tamit, parce que loolu moom.
Waaw, wax ma ci tuuti Waaw, wax ma ci.
nga xamante ne ci laay nekk. Je vais pas parler si loo xamante ne du actualité encore une fois. Comprendre, dañu nekk ci naka lañ koy waxatee, ci ngénte.
Mais noo ko gisee wala ban jàngat nga ci am?
Non, du ma si wax. Xam nga lu tax du ma si wax? Parce que on tend vers et que ñu ngi liggéey. Moo tax j'ai pas de mot à dire si loolu.
Ci loolu quoi. Ok, Pawlish, Wally.
Ne déggoo ñuy wax bi mois de mars, mois de mars.
Waaw, moo tax man la man kay bëggoon nga wax lépp benn yoon la, xam naa doo waxaat, doo ci wax. D'accord. Pawlish et Wally Ballago Seck, y a quelque chose dedans wala?
Maa ngi nii toog et man c'est Wally.
Wally en personne, je veux dire.
J'ai dit man c'est Wally.
Mais Bijou, tu n'es pas Wally.
Ok.
Wally en personne laa wax.
Wally mi ngi nii toog. Su lépp lu ma defal Pawlish Mbaye, c'est grâce à Wally Seck.
Tu trouves pas que ni am na
Pawlish Mbaye.
Dégguma.
Man ndeyu Wally Seck, man mii toog, lépp lu ma defal Pawlish Mbaye, Wally Seck. Ku ma présenté, ku tax ma xam Pawlish?
Wally.
Kon lépp lu ma ko defal Wally.
Déggal loolu.
Pourquoi ñu bëgg à chaque fois Wally def lépp? Tey jii nit ki boo nekkee ak moom nga war koo jariñ, war ngaa fexe ba ñi nga xam ne mënuñu jot ci moom wala mënutuñoo jot ci ñoom, nga fexe ba def seen diggante ñu nekk. Bijou link la nekk ci Wally ak ñeneen, mais Wally il peut pas satisfaire tout le monde. Nit la boo xamante ne il a besoin de satisfaction.
Waaw.
Tey 50 mën na nekk garde corps Wally Seck, mais am na benn instant boo xam ne Wally mënul def leen, Bijou jege na Wally, mën na ko def. Lan lay hésiter? Loolooy ci sa relation bu baax, loolooy nit ki nga am ay nit yu baax ci nit.
Tu penses pas que les propos de Wally n'ont pas, les propos de Pawlish n'ont pas plu à Wally, moo tax yenn yi am?
Pawlish Mbaye li muy wax bu ma naqari woon man mii du
Wally.
Bu baax loolu.
Ndeysaan.
Doon xale bu baax.
Pawlish.
Dimbali maamam nag ca ba muy xale.
Nga ni ma.
Ba muy am 7 ans lay dimbali maamam.
Ca Pikine.
Yàgg a baax.
Ndeysaan.
Gën riis.
Ndeysaan.
Maamam yar ko. Du tux yàmba. Du naan dee.
Ndeysaan.
Pawlish bokkul sax ci xale yi nga xamante ne tey dañ naan la mu def.
Moo tax.
Référence la ci réew mi.
Moo tax.
Waaw, moo tax nag.
Yàlla.
Lu mu ne ci liggéey bi.
Ñëw na.
Dugg ci lii.
Billaay.
Xale yi bëgg ko.
Billaay.
Ci teral maam, waaye xamoon na lii lay indi xamoon na ne ay seex lay indi.
Waaw, ay seex la lay Ndekete Pawlish liggéey na.
Doful de.
Liss jàmbaar la.
Doful de.
Waa Pikine amati nañ ndam.
Pikine am na ndam.
Dof yi amati nañ ndam.
Saa su ne la yam ndam.
Billaay.
Dof amati na ndam.
Billaay.
Xam nga man mi toog jàkkaarloo yow. Maay dof wér na tey. Sangu naa ba set, sol jasneer bu noir, ñëw ci bis bi. Dof yi ñëw na.
Tey mu neex, tey mu neex.
Waaw, loolu.